Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم الذي نحبه ونتبعه ونحترم من يحترمه ونحترم من يحترمه ونعاني إن شاء الله من يمسه بسوء من قول وعمل. صلوات ربي وتسليماته عليه الذي وصفه في القرآن العظيم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عنه أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من سار على دربه إلى يوم المعاد. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla cant gu sax dàkk, di julli ci yonent bi di gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu képp ku nekk ci ron tant bi wala sax kuy dégg kàddu gi. Nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, gën a sell, gën a sakkan, gën a neex, ñu tànn ko mu gën ci nuyoo yi, ñu jox ko yonent bi gën ci yonent yi, mu andil ko xeet wi gën ci xeet wi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi nga xamante ni moo waral tant bu naat bi, waral sañse yu rafet yi, waral def sa poos wala sa poset, parce que ne luñ wax ci moom nga jóg joxe ngir moom. Ñoo ngi sant Yàlla ci lool bu baax a baax, tey dalal gan ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Dal leen seen dëkk, dal leen seen pàkk bii ngeen miin, nga xamante ni luñ baaxoo la at mu ne di fi tagg sayyidul wujud, nga xamante ni Cheikh Ibrahim Ndaw daaw laaj na ko fi. Xëy na li ñuy jàngale, liñ fiy joxe leçon kese lay doon, ndax nee na woon soo buggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay am dund bu teey, da nga am xalal ju lew, da nga dem ak wér gi yaram, loo jéem mu yegg. Mu ne te yaakaar naa ne bëgg ngeen ko. Loolu de mën naa ko gën a dëggal man, ndax bëgg yi li tax ma gëm ne xam na ku ne xam ne ne jamono ni mu demee ren, waaye Yàlla def daanaka mbir yi daal xéewal. Fii lañ gëmee dëggantaan ne ndekete dañ daan lebal ku mata lebal, lebal daan nañ lebal ku mën a fay bor. Waaye lu tax ñu gën koo gën a gëm Muhammadun baabul xayraati bi jumlatiha baabullahi wa qaasimu fadli, ki yor magasin Yàlla yi tey séddale, boo jaarut ci moom fooy séddoo. Waaye di sant bu wér a wér a wér ki ñu xamal góor soos te muy Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu.
Ba tey duñ def lu dul sant rek, ndax ba tey moo ñu xamloo, miin loo ñu, gëm loo ñu, te ñu gëm ko dappet, muy wa kullu man jaddalil mawludi. Ndax fu daayira bi yaafu seewoon tuuti, boo ne wa kullu man jadda rek, mel ni dañ leen di cojjal ñëpp ne bëreet. Kon loolu sant Yàlla bu wér la, sëñ bi. Waaye di nuyu borom dëkk, ni ko sëñ bi di waxee, bu ñu nuyoo borom dëkk, nuyu nañ képp ku fi yeewoo. Bu ñu nuyoo imaam, nuyu bépp jullit. Di xaasal nuyoo suyoox yi jógee ci xadara bu tedd ba, te ki jiite di Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndaw ibnul Khalifa. Noo ngi sant, sant rek la ñuy def, di sant sunuy wayjur, ñoom ñi nga xamante nii ñooñu ji lii, ndax gëm nañ ne te xam nañ yaakaar yaqin bu wér ne buñ tasee woon ak ñoom yowmal qiyaam ëllëg duñ rus. Ñun de waaye di ñaan Yàlla lim leen defal mu defal ñu ko ñun ñii, ndax ñun xamuñ ci luñ ne, suñuy njaboot ëllëg ci lu ñuy ne. Kon ñoom suñuy wayjur dañ leen di sant boole koog ñee leen lool. Gannaaw loolu, président daanaka ci kàddum kese la ñuy waxee. Moo ngi sant mboolem dëkk bi, góor, jigéen, mag, ndaw. Gis na seen taxawaay ci joxe, ci liggéey, ci xalaat, ci dukki dukki dang dangi gi lépp gis na ko. Moo ngi leen ci sant bu wér a wér a wér, ànd koog waa daayira bi yëpp ak mboolem dëkk ku dëkkoo dëkk bi. Waaye di sant bu wér a wér Cheikh Mouhamadou Moustapha mi, ndax dafa bokk ci biir daayira bi ci xalaat, heure bu ne ba ci réunion sax da ciy bokk di joxe xalaatam. Kon yëf yi dem na ba doonatul suñu yëf, dañ cee lang rek. Waaye di gërëm bépp gan goo xamante ni ñëw nga fi ngir bés bi, jógee ci gox yu fasantikoo yi. Di sant mboolem daayira yi fi jaar. Gis nañ daayira yëpp, daayira Kër Mandiaye bii mujjee fi jàng, waa Caare yi, Kër Malick Diaw, kër Ibrahima Ba, ñëpp a ngi fi. Xëy na buñ limee rek duñ matal. Kon bu ko defee, comme sëñ bi moom xëy na ren lim indi wala li ñu indi daa xaw a, nu mu ko doon waxee, tasaare, xaw naa xam naa parce que yéene na ko lool, ndax ca timis la may woo naan ma oto bi war naa ñëw bu yàgg, te nii nii moo ñu sëkkatal ne duy dugg si. Kon amatul benn temps wala benn waxtu buñ fiy jël lu dul jox Baye Modou borom dëkk mu dalal ay ganam. Su ko defee, bu fi bayaale ak see ñu jox ko moom it, def ko nañ ko daan defee rek, incha Allah mu neex nem daan neexee, te suñu borom nangul ñu, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Bismillah, Baye.
Mbokk yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyuwaat kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen siyaare. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñëpp, di leen siyaare, di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne fekk ñu seen ni ci bés bi, dikk ci seen ak ma dikk ak mën-mën ak pas-pas indi ci lool. Kenn ku ne mu ngi ñëwee la nga mën ci doole yëpp def ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal itam Yàlla nañ ko fi teewee ay déwén yu bëri. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñu ngi gërëm waa daayira bi, ndax gannaaw Yàlla li yëpp ñu am, waa daayira bi ñoo ko waral ci seen pas-pas ak ci seen góorgóorlu. Ndax lii ren, wax dëgg Yàlla, kenn ku ne ñu nekk Baaru ñëpp foogoon nañ ne lii du mën a sotti ndax ni jamono demee, waaye terew ñoom seen pas-pas bi ak seen gëm ak seen wóolu ak seen yaakaar tax na ba lépp sotti na. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal itam lii Yàlla na jëm kanam. Pas-pas bi nga xam ne Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu seytaane am wàll ci seen mbir mii, Mbir mi daal, wax dëgg Yàlla, aw na yoon. Ah, mag ñoo nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom moom, gërëm nañ leen, sant leen, di leen ñaanal rek Yàlla na yokk ci saayir ak baatin, yàlla na Yàlla dolli seen mën-mën, dolli seen xewal, may leen fan wu gudd wa ànd ak wér. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi teew ren, Yàlla nga fi teew déwén ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bu ko defee,
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Xale xëy na yegg seegul. Kii di imam Cheikh Ahmed Tidiane Tambédou bëggoon ci at yi yëpp mu ngi teewee gàmmu bi, di doomi dëkk bi, di doomi Alaaji Omar Tambédou ak ab sa kore dem nekk Ñooro. Moom daa bëggoon mu ne am ci kàddu cant yu muy jubale ci waa dëkk bi ndax cofeelam ci dëkk bi. Kon bu ko defee, imam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu nuyoo, ñuy jéggalu ci kàddu gi ñu jël ci gannaaw sunu kilifa, muy sunu baay Moodu mi toog, nga xam ne mooy sunu baay tey ci kaw suuf, ak sunu baay Ibu mi ci sunu wet. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu sëriñ bi Muhammad Mujtaba, di nuyu ay mbokkam ak i rakkam ñu àndal ñëpp, di leen jéggalu it ci kàddu gi ñu jël ci seen kanam. Kàddu sant la rek ak gërëm, ndax nit ci li mu bokk su ca ñëwee def na wareefam. Yaakaar naa bu nu fi toogee kenn du laaj lu tax ñu toog fi. Dañ cee bokk ci ñaari wàll. Benn bi mooy ci deret, waaye bi ci ëpp solo nag mooy bokk gi ñu ci bokk ci taalibe. Loolu mooy li ñu ci gën a neex, ndax bari na fu nu bokk ci deret te duñu fa teew, waaye fii nag bokk gi ñu ci bokk ci taalibe daf cee am solo lool. Ñetteeli bokk biñ ci bokk mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi: wa ida marartum bi riyaadil jannati farta'u. Qiila ya Rasulullah, wa ma riyaadul janna? Qaala xalqu zikr. Idan fa hada xalqun min xalqaati zikr, wa huwa aydan afdalu xalqin min xalaqaati zikr, li anna alladi assasa hadihi aljalsa wa sababuhu wa huwa cheikhuna aljalil, fa huwa min afdali shuyuqi zaman. Idan jadirun alayna an naxdura fi hadihi aljalsa, lihada naxdur. Li nu fi tax a teew mooy comme li nu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne bu ngeen rombee dërub aljana, mooy toolu dërub aljana, na ngeen ca for. Saxaaba yi laaj ko mooy lan, mu ne mooy géewu zikkar. Te bii géewu zikkar dafa bokk ci géewu zikkar yi gën, ndax ki ko sos daa bokk ci ñi gën, te mooy sunu sëriñ Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon lii moo nu ci teewloo, ñuy feeñal sunu mbégte ak sunu kontaante, di jéggalu kilifa yeeg boroom xam-xam, di jéggalu sëriñ si. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.